بسم الله الرحمن الرحيم.
Bibaa bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba, fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabaahum bi ihsaani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa ibnu Cheikh Muhammadul Basir, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te dolli ko wér ba lim bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëgge. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo topp jotaay bi di Yóbbalu Koor te ñu koy amal fii ci Daara Ji TV, ñu di ko toppi ci YouTube bi ci Daara Ji TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal àq, di leen baal, te ñaan sunu borom subhanahu wa taala boo leen jéggal ci barke Seexul Xadim. Li nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu tànnoon téere Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moom la tudde Silkul Jawahir, doon ci def ay waxtaan ba ñu umee koor ba léegi, te sunu borom dogal ñu tolloon tey fi sëriñ bi di nettalee fi nga xam ne fi la Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam doon deyalee ak boroomam sa fa nga xam ne moom la ñuy wax Tuur. Sëriñ bi dafa wax ne Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam mas nay deyaale ak boroomam ca Tuur, dégg ak woote ne ko wàccal te dem ci keru doj wi, kon da nga fa gis kiimaan. Seydina Muusa wàcc dem ci am xunt mu nekk foofa. Ba mu duggee gis fa koy rukkoo ak a sujjóot. Seydina Muusa nuyu ko, kay rukkoo ak di sujjóot delloo ko ab nuyoo, ne ko maa ngi lay yaatal yow Muusa. Yonte Yàlla Muusa ne ko kan moo la xamal sama tur? Kooko ne ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi xam yu nëbb yépp, te ma nekkoon fii di ko jaamu 70 at. Yonte Yàlla Muusa ne ko lan moo doonoon sak lekk ak lan moo doonoon sak naan ak lan moo doonoon say yére? Yonte Yàlla Muusa ko waaji ne ko yooyu yépp ci Yàlla tabaraka wa taala lay jóge, moom mi nga xam ne bët yi duñu ko gis, njort ak xel mënu koo jot. Waaye nag sama aajo ci yow Muusa alayhi salaatu wasalaam moo di nga ñaanal ma sama boroom mu def ma ma bokk ci ñooñ àjjana. Xanaa loolu doon na loo xam ne lu yéeme la, koo xam ne wax na ne foofu mu nekk mi ngi fa di jaamu Yàlla 70 at, ba noppi wax yonte Yàlla Muusa ne ko sama aajo ci yow mooy nga ñaanal ma sama borom def ma ma bokk ci ñooñ àjjana. Xam na ne bokkul ci ñooñu àjjana te teewu koo def li ko boroomam sant. Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam génn ngir bëgg a ñaan. Bi mu génnee ngir bëgg a ñaan, ñu ne ko bu ko ñaanal ndax ci ñooñ sawara la bokk. Yonte Yàlla Muusa ne ko bu ko ñaanal ndax ci ñooñ sawara la bokk. Mu tàmbali du jooy jooy yu métti moom yonente Yàlla Muusa, ba mujj ngóor soosu moom it di jooy ngir jooy yi nga xam ne Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy jooy. Yonente Yàlla Muusa ne ko loo def? Waa ji ne ko musuma def benn bàkkaar, musuma bàyyi lu ma war, musuma def benn bàkkaar, musuma bàyyi lu ma war, waaye daal dama toppul samay ñaari wayjur. Te nga ko lim ko wax, musuma bàyyi, musuma def bàkkaar, musuma bàyyi lu ma war, waaye dama toppul sama ñaari waajur. Mu ne ko ci ñooñ sawara nga bokk. Waa ji ne yonente Yàlla Muusa bu mënta ñàkk ñaanal ma ma fees sawara ndax kenn bañ fa dugg ku dul man. Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam xool ci kaw di bëgg a ñaan, ñu ne ko bu ko ñaanal, loolu mu wax def naa ko mu bokk ci ñooñ texe ak ngërëm ngir ak muñam.
Kon nettali bi dañ ci dégg lu yéeme, ndax gis nga waa ji li nga xam ne mi ngi ko ci barab di ko jaamu sunu borom subhaanahu wa taala, li mu koy jaamu lépp taxul teewul moo xam ne si ñooñ sawar la bokk, te teewu ko taxu ko bàyyi jaamu gi. Waaye bi ko yonent Yàlla Muusaa laajee loo def, dane ko musuma def benn bàkkaar, musuma bàyyi lu ma war, lu dul ne damaa toppul sama ñaari waajur. Kon dégg leen nettali bi nga xam ne indi woon nañ ko démb si Alqama ak jëf yu rëy yi nga xam doon na ko jëf, sarax yeeg jaamu Yàlla yëpp. Te ba mu demee ba bëgg a faatu, yónni soxnaam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi yónnee ay ndaw dañu dem fekk mënut a wax baatub laa ilaaha illallaah. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee ay waajuram ba waajuram bu jigéen bi dikk, lam ko xamal mooy dafa gënaloon soxnaam si man. Bi ko waajuram bu jigéen bi jéggalee ba Bilaal demee, ci lañu déggee ñu muy wax baatub laa ilaha illallah. Nga dégg lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba mu ko bañ ko dencee, bu jullee ko ne leen képp koo xam ne gënal na soxnaam si waajuram, sunu borom subhanahu wa taala du nangu ay farataam, du nangu ay naafilaam. Dégg nañ it kii nga xam ne yonent Yàlla Muusaa gis na ko ci barab boobu mu nekkoon doon diyaaleeg boroomam muy tuur. La waaj wax nekk na ko si ay at di jaamu boroomam, tam xam ne bokk si ñooñ sawara. Te nga gis la nga xam ne si ne moo ko tee bokk si ñooñ àjjana, te nga xam ne la ko tee bokk muy daa topp loolu waajuram. Ñu gisaat la sa mujj muy bi mu ñaanee, bi mu ne mu yonent Yàlla Muusaa ñaan ma sama borom bu mënta ñàkk kon na ma def ma fees del sawara ba kenn du fa dugg. Kon foofu day mel ni yéene na jaami Yàlla yi njéggalu suñu borom, yéene na jaami Yàlla texe, comme moom nit sawara rek na fees del sawara ba kenn du fa benn place. Suñu borom ne yonent Yàlla Muusaa def naa ko mu bokk ñeen texe ndax ak muñam. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñëw ci téere ba tey ne ku ñuy wax Maxib Ibnu Asma nee na amoon na ab labbe boo xam ne labbe bi ci banu Israil la bokk, boo xam ne daan jaamu sunu borom subhaanahu wa taala ci ab jaamukaayam lu mat 60 at, mësta xool ci kaw asamaan. Moom labbe boob yi mësta xool ci suuf benn yoon. Nee na benn bis moom labbe bi mu xool asamaan si mu yéem ko lool, mu ne nag naa wàcc ci suuf doxantu xool ko. Bi mu wàccee suuf doxantu, aw mburu wàcc ànd ak moom, aw mburu wàcc ànd ak labbe bi. Mu tasee ko yalwaan moom labbe bi, mu jox ko mburu woowu, te fekk labbe bi xiifoon na lool, aajo woo mburu wi lool. Waaye bi mu wàccee ci suuf mburu wi ànd ak moom, mburu mi wàcc, bi mu gisee ko yalwaan daf ko jox mburu wi, sarax ko ko. Bi mu doxaatee tuuti moom labbe bi si la tasee nag ak jigéen ju fitna wu lool ci moom, ba labbe bi mënta tee boppam, ba mujj suñu borom dogal mu booloog moom labbe bi. Bi mu booloo ak soxna si daal di faatu nag ci melo woowee nga xam ne def na ko, muy booloo gi nga xam ne booloo na ak soxna si faatu si melo woow yi. Sëñ ba xam ne dikk na ci xibaar nag ñu wax ne bu ëllëgee moom labbe boobu yi dañuy teg.